Wu lii di bokk moomeel yi.
Ni nga ko waxee tigi, noonu la ko dara fësalee ci xëtam gu njëkk mu di Walf Quotidien. Moom dala xëy di ci wàll wi dellu si waat ak lu ñëwal conseil municipaux yi nga xam ne daanaka lu bare bare jot naa am ci wàll yi. Mu dala jàpp ne bu fekkee sax gaañi jot nañoo yeewee ko ci lu ñëwal élection ko xooxaat yi nga xam ne moom la ñu doon amal 23 fan ci weeru janvier bi ñu génn, tax nañu dal ci am ndam loo xam ne daal lu am solo la. Waaye neen daal ci loolu dafa am leneen loo xamante ni moo dala des ci wàll yi lu ñu war a mën a àbb ngir askan bi war cee mën a gis seen ak bopp, moo daal doxalin bi nga xamante ni moom la ñu war a mën a am ci conseil municipaux yi. Ci loolu nag mu dala jàmb ka ni loolu daal dina nekk loo xamante ni daanaka lu ñuy àbb la ngir rek wut ci beneen doxalin boo xamante ni bu yees la. Waaye leneen loo xam ne jot naa amee ci wàll moo di ki nga xamante ni moo di Ibou Sané, nekk enseignant en sociologue politique, moom tam dala jàpp ne mairie yi ni mel daal fa opposition bi dala jël li nga xam ne moo daal taxawaay gu mat sëkk la, ndaxte daal risque blocage bu mag a mag war na ci mën a am ci wàll wi. Moo tax mu dala jàpp ko ne booto bi ne mel daal faaw ñu daal ci ànd ak li nga xam ne moo di full ak fayda, waaye tam boole ci lépp loo xamante ni moo taxaw liñ ci war a mën a abbu. Leneen loo xam ne jot na am ci wàllu Walf Quotidien ak yenn ci ay xët jot mooy daal xaar ne bi nga xam ne ñu ngi koy dala am ci président de la République ak gouvernement am, moo daal ñu daal rek maanaam teg datu li nga xamante ni moo ñëwal wàllum élection législative amet.
Bu ñu jógee ci Walf Quotidien, Babacar, dañuy daal di dem xooli ji Critique yéenekaay. Moom ci xëtam gu njëkk mu ngi fa def li nga xamante ne nii moom mooy njiitum réew ma di ñu wax ne fi mu toll nii Benno victoire gu naqaree jàllale la am.
Noonu la ko dala fësalee, ndax dafa nekk loo xam ne daanaka mbir mi dala di saf li nga xamante ni moo di xorom géej ga daal mënees na jàpp ne ba moytul jot naa nëb bañ def ca maafe ma. Bu fekkonte ni moo di plat bu ñu mën a toogal nga xam ne moo di Macky Sall, la ko waral moo di victoire dawa xajam léegi ci diwaanu Ndakaaru ga moo dala ñàkk, Ziguinchor nga xam ne mu ngi ko doon wuute ñi Thiès kaay, waaye ko ci yeneen gox yi nga xam ne bari na lool te wuute. Neen daal recours ba nga xam ne tam jot na am ci diwaanu Sangalkam, Omar Gueye ak la nga xam ne moo di daal di saisir cour d'appel ba, loolu yëpp dala bokk ci jafe-jafe yi nga xam ne jot naa wàccee ci wàll bi. Neen daal mu dala jàpp ne Macky Sall li nga xamante ni moo ko gënaloon ci wàllum élection yi moom la dala di am, ndaxte daa am dara loo xam ne jot na ci yees. Fa mu daan gañe Kong fa la dala gañe, te fa mu daan gañe sax yu ci bare bare am na ci yoo xamante ni jot na ko ñàkk. Loolu dala yóbbee nag ñi nga xam ñoo fiitee ci kujje gi cam war saa yéene dëgg na am li nga xam ne moo di yaakaar ngir rek gën a am beneen taxalin boo xam ne bu yees lay doon ci wàllum élection waat yi. Leneen loo xam ne ci Quotidien jot na ko jógee ci wàll wi daal moo di lu ñëwal docteur Doudou Seck mi nga xam ne jot naa yëkkati kàddu, dala jàpp ne Grand Dakar daal ki nga xamante ni moo di Sali Diop Dieng moom moo nekk nga xamante ni daanaka participer ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum campagne yooyu le bokk ci li nga xam ne peut-être am na loo xam ne jot koo jur ci wàllum résultat ci diwaanu Diourbel. Moom tam APR dala am li nga xamante ni daanaka moo di beneen taxawalin bu yees. Waaye nag loolu tamit moo di la nga xamante ni mu yóbbee maanaam benn bokk yaakaar ci yenn ci ay gox yi nga xam ne jot na koo ñàkk. Kun ñu mën a jàpp rek kanit ñi nga xamante ni moo di APR lu bare bari jot na ko gagné ci biir Sénégal. Waaye daal la nga xamante ni moo gagné, ndax bokk na ci la nga xamante ni jot na ko gënal waaw wala déet, moo di tontu bi nga xam ne Critique jot na ko indi. Mu dara mu dala jàpp ne lu bare bari ci victoire am nekk na loo xam ne gënalu ko, ndax la nga xamante ni moom la bëggoon a gagné amet.
Borom pale ba ba tey boo demee ci Tribune yéenekaay, moom lañ at ca kaw Tribune ba di ñu wax ne moom mu ngay jàngat bu baax a baax li nga xamante ne nii moom mooy ndërmeelu gu.
Ab analyse bu yaatoo yaatu moom la ci dala def. Waa nag ñeewal li nga xamante ni moo de kàddu yu bari loolu te wuute jot na ko yëkkati jox ko ci ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllum mbàngum politique yi. Moo di diagnostic bi ni mel daal jot naa indi taxawalin boo xamante ni bu yees tàq lay dala doon ba tala tax ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ay jege ñaale ci ki nga xam ne moo di Macky Sall ak seen ab taxawalin, ñu dala jàpp ko ni lu bare bare ci wàllu doxalinam faaw rek ñu dal ko ab bu ko defee askan bi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo dala jëm ci wàllu woowule. Ba léegi Macky Sall ci genn ak wet ñu jàpp ko ne analyse bi fu mu toll mënees na jàpp ne ñi nga xam ne ñu bare bare ñu ko jege lañ dañoo am frustration boo xam ne bu mat sëkk la ci lu jëm ci wàllum langum politique gi, te li ni mel daal ba moytuwulee daana gën a gudd, ndaxte ñenn ci ñi nga xam ne ci ñoom la fu mu toll nii ndax ñoo ngay commencé di bàyyi ci lu jëm ci wàllum taxawale ñi nga xam ne war nañ ko mën a abbu. Foofee ci diwaanu Thiès aussi lu bare bare dal fa am ci wàllum xiiro ak ngaaya, bokk ci Maodo Malick Mbaye ak nga xam ne moo di Abdou Mbow. Ñoom daal nee nañ jàpp nañ ne dong ñoo nekk ñoo xamante ni dañoo def loo xamante ni daal dalu na xel ci wàllum parti boobule, ndax la ca des daal lépp bu ñu yeboo carrément que ne ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan Wi dañ ko jot a raafale foofee ci diwaanu Thiès. Mu di li ni mel nag jàngat bi ni mel faaw ñu dal ko abbu gën a xool seen taxawale, ndaxte élection législative yi war a ñëw ak présidentielle ci 2024 lu ci bare bare mën na feeñali ci li nga xamante ni moo dala nuyoo ci lu jëm ci wàllum élection goxooxaa di amet.
Dañuy dem ci lay Quotidien yéenekaay bi nga xamante ne dafa xëy ci cong ji nga xamante ne nii jàmbaar yi muy commando ya defoon nañ ko, muy opération bu méttee métti fële nga xamante ne nii ñeel na xeex bi ak MFDC.
Mu bari lool te wuute, ñoom ñi nga xam ne daanaka ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñi ci am ay gaañu gaañu ak ñi ci réer mër, kenn mënu leen a teg bët. Le Quotidien yéen kaay moo dala ñëw ci wàllu wi ne accrochage bi ni mel data am seen diggante ak waa MFDC daal nee na dat naa yóbbu lu toll daanaka ci ñaari soldaar yu ñàkk seen bakkan, juróom-ñett yoo xam ne ñoom tamit dañoo daanaka rek réer mër, waaye nag 11 yoo xam ne jot nañoo am ay gaañu gaañu yu métti loolu. Opération bi ni mel nekk loo xamante ni lu bare bari ci askan bi boo moytuwulee ñu gis seen bopp dina nekk loo xam ne lu jafe loolu la dala doon. Waaye nag teewul Le Quotidien jot naa dellu si waat ne disparu yi ni mel daal liste bi ginnaaw bi ñu ko dalee di teg daal ñoo ngi def seen kéem kattan daal di ci lëkkulaa ñi nga xam ñoo di waa gendarmerie. Nee na dem nañ sax ba ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci waa MFDC fas yéene dala ab Waxtaan penco boo xam ne ci diwaanu Gambie la dala amee. Loolu lépp dala bokk ci naka rek la ñuy dala def wut ab prox ndoll boo xam ne su ko defee ñenn ci askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye tam ñi nga xam ñoo desa réer mër tam ñu xool nan lañu rek la ñuy dala def ba dal leen gisaat, mu nekk loo xamante ni daanaka beneen taxal bu yees la. Kon daal mu mel ni accrochage bi ni mel dara am foofee ci diwaanu Gambie, ñenn ci ay jàmbaaru Sénégal jot cee ñàkk seen bakkan, ñenn ñi dal ci riir, ñenn ñi dal ci am li nga xam ne moo di ay gaañu gaañu. Dina dal rek mën a indi alu lënt lënt, waaye tam ab penco boo xam ne mënul ñàkk ci lu jëm ci wàllum waxtaan am mett.
Lux mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom tey dañoo dugg ci wàllu parti politique yeeg mbooloo ga ñuy booloo duppee ko li nga xam ne moom mooy coalition. Am na ñoo xam ne daf leen a gën a suuxal ba ñu suux.
AFP, le PS ak ñi nga xam ne ñoo di Parti démocratique sénégalais ak li nga xamante ni moo di LD bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu gën a fës leen ci wàll wi. Ñoom daal fu mu toll nii, bu fekkonte ni ab riir mënees na jàpp ne ngir nit mën leen a teg gët ci li nga xamante ni moo jëm ci langum politique bu Sénégal, dina nekk loo xam ne jafe na lool. Mu mel ni daal ab piège la boo xam ne daanaka bañ koy def ci ñoom nekkuloon dara lu dul rek gën a la riiral ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum taxawin bu ñu war a am ci langum politique yi. 2014, bu fekkente ni Parti démocratique sénégalais jotoon na am lu toll daanaka ci 107 communes, maanaam 107 ci ay communes daal, Wàllu Sénégal moom fu mu toll ni mujj naa riir mër, ndaxte amul sax daanaka li nga xamante ni moo di ab 30, maanaam 30 yoo xam ne yu mat la. Mamadou Wane mi nga xam ne moo nekk ci Parti socialiste dala jàpp ne ak coalition yi nga xamante ni jot naa wàcc daal moo dal rek maanaam yóbbu li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum taxawalin, ba tax na lu bare bari ñu jot koo ñàkk. Noonu la ko dala càmbaree. Kon mu mel daal lu ñëwal wàllum coalition yi nga xamante ni jot naa wàcc moom arrangé wul benn yoon yenn parti yu màgget yi fi nekk, ndaxte gisuñ seen bopp ci li nga xam ne moo di yooyu leen lëkkaloo amet.
Merci beaucoup Babacar. Buñ ci noppee dañuy daal di dem xooli ci li nga xamante ne ni moom mooy yéenekaay bi ñuy duppee Libération. Libération ci xëtam gu njëkk mu indi fa musiba mbàbb kumba.
Libération noonu la ko dala amalee, waaye ab libéré information boo xam ne métti na lool ca fa nga xamante ni fa la dala xewee, moo di ca hôtel Pullman bu Ndakaaru, ndaxte ab benn waaye daal moo dala toog daanaka ba xaaju guddi, 3 waxtu ci guddi gi daal, waaye dala tëb palanteer ba ne ràcc ci suuf, loolu dal ko yóbbee mu ñàkk bakkanam ci ne mu gën a gaawee. Fa nga xamante ni moo di fukkeelu étage ba daal fa la ko dala amalee. Ñu ci bare bare nag dala teg ay laaj yu bari lool te wuute, waaye teewlu victime bi ni mel nekk koo xam ne daanaka moom tam dafa waroon a am ay fan dong, ndax dëkk foofu ci diwaanu Almadi. Ani lan rek moo sabab mu dala ñàkkee bakkanam ci anam yi ni mel? Loolee bokk ci l'enquête bi nga xam ne jot nañ ko ibbi ngir xool fan la wane te mujjee ki gëtam. Leneen loo xam ne ab l'enquête la bu ñu dala teg, waaye nag ab gaañu gaañu jotoon na ko yóbbee moom tam rek mu daloon a am li nga xamante ni moo di hospitalisation, mu di bébé Talla mi nga xam ne daanaka moo am lu toll ci 3 at foofee ci diwaanu Kër Massar, ba ñu daloon taal li nga xam ne moo di kër ga jëppe, ñu dal ko alterné ci hôpital ba, mujj na ñàkk bakkanam ginnaaw boo xamante ni blessure yi daloon na ko am. Kenn ki nga xam ne moo nekkoon grand père am dala am lu toll ci 65 ans, moom mu ngay lutter ba ndégé ni ci même hôpital ba nga xam ne fa lañ nekkoon ngir rek dala mucc ci wàll wi. Ku mu mel daal ki nga xamante ni jotoon nañ koo teg li nga xam ne moo di loxo ngir déglu ko ci l'enquête bu, waaye tam bokk ci ki nga xam ne moo di responsable politique boobu di waa Gëm Sa Bopp, fan la wane ci mujjee ki gëtëm bokk na ci laaj bi nga xamante ni jot na antu, waaye tam ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ ko bàyyi sous contrôle judiciaire amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi moom dafa ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ndamal Lions yi démb.
Noonu la ko dala fësale ngir dellu si waat askanu Sénégal ñi nga xam ne daanaka jot nañu am taxawalin bu yees tàq. Dala jàpp ne lu bare bari ci lu jëm ci équipe nationale bu Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am daal ni ki démb, moom Vox Populi dala jàpp ne coach bi daal ak ñi nga xam ne ñoom la dala àndal ci ay ndaw ba ndéegi ni ñu koy bañ ne tàkk jëppee duñ ko def, maanaam dala jay seen bopp, jàpp ne lépp lu ñu waroon def mu toll ni mat na. Ndax Aliou Cissé ci ay kàddum jot naa jàpp ne Burkina Faso mi ñu war a dajal dina nekk loo xamante ni ab bataille gu mat sëkk lay dala doon, bataille boo xam ne du yomb benn yoon, te dina compliqué bu baax a baax ci ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekk ay équipe nationale bu Sénégal. Ne loo xam ne jot naa amee ci wàllu daal moo di ci niveau bi ni mel daal, ñu bare bare ci ñenn ci askan bi ñu ngi xaarandi ban victoire moo war a mën a am. Ci wet gi nag ñu bare bare ci gaynde jot nañu réagir ci boobule victoire, bokk ci ki nga xamante ni moo di Abdou Diallo ci biir vestiaire ak discours ba nga xam ne jot na ko yëkkati, dala jàpp ne fu mu toll nii ñu ngi mel ni ñu doog a door bi les compétition, ndax amul dara loo xamante ni jot nañ ko defaale. Kon mu mel ni rek ñaari match yi des daal moo gën a métti fuuf ci li nga xamante ni moo jëm ci boobule compétition amet.
Démb daanaka Sénégal yëpp dañoo ànd maasandoo jàpp ne ki nga xamante ni moom mooy Aliou Cissé moom moo gagné match bi. Moo tax suñu jantum réew Le Soleil yéenekaay xëy titré li nga xamante ni moom mooy coaching gagnant.
La ko waral mooy ñaar ñi nga xam ne jot na leen dugal ñi wane seen bopp ci bile jongante, njëkk ci ki nga xam ne moo nekk ancien capitaine di Cheikhou Kouyaté, moo ne day waaj a jot a dugg deuxième mi-temps, jot a dugal deuxième mi-temps. Loolu bokk na ci li nga xamante ni gën naa fës ci wàll. Waaye ci geneen wet tamit moo di Ismaïla Sarr ma dala dellu si waat, ndaxte kenn ku nekk ci ñoom daal Aliou Cissé beneen tactique de jeu la dala àbb ngir dugal leen ci boobu le terrain. Moo tax Le Soleil yéenekaay dala jàpp ne Aliou Cissé ñaar ñi ma mujj dugal dala dugal ñaari but yi nga xamante ni ma mujj yóbbee équipe nationale bu Sénégal mu dala am ndam ci lu toll ci 3 bal ci 1. Moo dala may nag ñu bare bari ci askan bi dala jàpp ne fu mu toll nii waaw góor waaw kumba jot nañoo nangu Aliou Cissé jot naa wane boppam ci li nga xam ne moo di bile compétition. Loolu danaa tax tamit lu bare bari ci askan bi di ko dala xaarandi. Waaye tam ñi nga xam ne ñoom lañ dala dajal ci demi-finale bi ni ki àllarba bi li dong ñu dala dëkkmal mu di Burkina Faso, dina dala amal beneen taxawalin boo xamante ni bu yees lay dala doon. Aliou Cissé ndax wéyandi ci lancé bi ni mel bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp, waaye yaakaar fu mu toll ni montant dundee ci ki nga xam ne moo nekk entraîneur équipe nationale Ahmed.
Moo tax L'Observateur borom gët yu yaatu yi dafa xëy di ñu xamal ne si c'est comme ça On gagne la CAN.
Loolee lu wér la, ndaxte jot naa gagné li nga xamante ni moo di jongante ba mu dal koo dese ñaar dong ci bile compétition, ndax moom Aliou Cissé tam jot naa def ci xel mi, waaye tam def ci xelu ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndawam ne ñaari jongante yi daal mënees na jàpp ne ñu ëpp solo ci li nga xamante ni moo di élection yi nga xam ne war nañ ko mën a amal, waaye tam lu jëm ci wàllum xëccoo bi nga xamante ni war nañ ko mën a amal ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations bi. Équipe nationale bu Sénégal war a àbb li nga xamante ni daanaka moo di am maturité tactique de jeu boo xamante ni bu am doole lay dara doon, ndaxte matis na jàpp ne loolu dina yóbbi ab caractère goo xam ne bu am équilibre lay dara doon ci équipe nationale bu Sénégal. Ni ki démb daal la Sénégal jot a wannaasu li nga xam ne moo di bitam bu njëkk, waaye tam dugal lu ëpp ci ay bit ci li nga xam ne moo di bile ab compétition. Ismaïla Sarr mi nga xam ne daanaka moom tamit bokk na ci ñi ñu doon xaarandi bu baax a baax, jot naa dugg ni ki démb wane boppam, ndax bit ba nga xam ne jot na ko amal ci yooyu nag jot a jàpp loo xamante ni lu bare bare ci askan bi ñu war ko mën a xaarandi ci moom. Ku ndaa mënees na jàpp ne fu mu toll ni tembe mbir ma bu matul tamit la ca des bariwul, mooy daal dala rayante ngir rek am ñaari jongante yi nga xam ne moo mujjee ci wàll wi, mu di demi final ak la nga xam ne jot naa jëm ci wàllum final amet.
Waaw, bés bi le jour sax moo tax mu ñuy wax ne Sénégal mu nga demi final démb. Cissé daal moo gagné match.
Moo gagné match bi nga xam ne mu ngi doon am ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak Guinée équatoriale. Coow la bari woon na lool nag ak la nga xamante ni moo ko rek dala jiitu, waaye rek teewal la nga xam ne moo ci gën a fës daal jot naa am ne Ismaïla Sarr, Cheikhou Kouyaté mi nga xam ne jógee nañ ci boobu la banque dala dugg ci biir terrain bi dara wane seen bopp, ba tax na tamit bés bi le jour dala jàpp ne waaye kenn ku dul ki li nga xamante ni moo di Nampalys Mendy ma nekkoon ci digg ba, ndax jot naa wane boppam ci lu bare bari ci li nga xam ne moo di boobu la match. Dala wane tamit li nga xamante ni daanaka moo di fulla ak fayda, waaye confrontation yoo xam ne bari na lool te wuute ci genn wet mu dot cee bokk tamit Sadio Mané mi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ni ci bile compétition, waaye ndéggi ni moo ngi wane la nga xam ne moo di boppam. Bit ba Sénégal mën a encaissé ñu bare bare ci ñoom jot na ñoo waxe loo xamante ni dalul na xel, ndaxte neen daal mënul ñàkk la ci ab compétition gi adversaire bi nga xam ne jot nañ ko am ni ki démb. Kun daal fu mu toll nii la ci gën a am solo te tamit jot cee ëpp daal mooy la nga xam ne moo gën a fës tamit dal des ci wàll wi, moo di lu ñëwal demi final ak la nga xamante ni moo di final. Sénégal war cee daje ak ñaari ponkal yi mu war a amal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum rinkum gu mat sëkk am met.
Sànq ba léegi dañuy cof wàllu tàggat yaram, waaye bii baa dañ ciy xuus bu baax a baax, ànd ceeg yéenekaay gi ko jagleel boppam di Stade yéenekaay.
Stade Quotidien moom dala ñëw ci lu yaatu yaatu ci li nga xam ne moo di boobu la jongante, waaye nag bokk na ci performance yi nga xam ne da ko mën a jàppee ne lu individuel la ci ñenn ñu bari lool te wuute. Loolee nag jot na koo dooree ci ki nga xamante ni moom moo nekk Cheikhou Kouyaté mi mu dala indi ci xëtu yéenekaay bi, dala xam ne maanaam ñeenteelu bite moom la dala dugal ci Sénégal ci li nga xam ne moo di sélection bu Sénégal. Bokk na ci li nga xamante ni moo di lépp rek war nañ ko mën a amal ci wàllum planning de jeu. Mu dala jàpp ne équipe nationale bu Sénégal forum fu mu toll nii tembe mënees na ko jàppee ne digg ba la, maanaam milieu terrain bi ak la nga xam ne ñoo fa data am ak ñi nga xamante ñooy nekk titulaire yi ci genn ak wet. Waaye nag kenn demul mu des, mooy ki nga xam ne moo di Saliou Ciss ak li muy wane ci bile équipe nationale bu Sénégal daal ak performance yi nga xam ne chaque fois mu ngi koy dal rek maanaam indi, nekk na loo xamante ni lu am solo la, ba tax na mu dala jàpp ne fu mu toll daal gaañi ak yoon bi nga xam ne jot nañ ko ab engouement bi nga xam ne ñu ngi ko dara yëkkati niki démb seen diggante équipe bi nga xam ne moo di Guinée équatoriale. Ku mënti nekk ci seen kanam tamit boo taxee dinañ daal di rañaan ngir rek am li nga xamante ni daanaka moo di victoire. Waaye ci geneen wet leneen loo xam ne moom tam moo dala wàcc moo di Égypte bi mu war a laale ak pays organisateur mi di Cameroun ci demi-finale yi amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu làmb.
La mu dalal làmbool moo di lu jëm ci wàllum rinkum bi nga xam ne waroon naa mën a am ci seen diggante, ndax seen laale dina nekk loo xam ne du yomb benn yoon. Moo di ki nga xamante ni daanaka moo di Bombardier ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Mbir ma jot nañ ko fësal ba noppi, mu war am 27 fan ci weeru mars atum 2022. Ki nga xamante ni moo di Gaston Mbengue daal ko biisaat bis ba njëkk ba daal ki nga xam ne moo di Eumeu Sène moo ci jotoon a am ndam gi la yoon, ndax mbir mi daana mën a antu ci wàllam. La ci mën a am ba am ko ci daal mooy ko ni Bombardier moom jàpp na ne pare na fu mu toll nii tembe ginnaaw rinkum ba mu rinkum Balla Gaye 2 ba mën a rënjëng. Loolu itam ci génn ak wet daal cee bokk nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Mbir mi daal fu mu toll nii jot naa noppi. Kun daal ñu mën a jàpp ko ne daal lépp loo xamante ni war naa mën a am ci wàllu yi mooy que ne daal ab rinkum daana dala am, waaye Eumeu Sène tam dana yëkkati ay kàddu dala xam ne ci wàllu yu ko ne boobu le combat daal nekk na loo xamante ni daanaka risque yi ak tamu toll daal ci ndëndam mooy faaw rek mu gën a def lépp loo xamante ni moom mat ngir mën ci am victoire ci ne mu gënee, ndax ñëwal défaite yi nga xam ne mujjee na ko am ci làmb bu Sénégal amet. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy.
Ayca, jërëjëf Babacar, dama lay bàyyi nga daal di rejoindre plateau bi ñu daal di def.